Dañuy doore xibaar yi ak libération détenu yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku mu takkar naa si fi nga xam ne moom mooy ci diwaanu Dakar, rawatina mu mel nag ministre bi nga xam ni moom moo yor wàllu yoon di Aïssata Tall Sall ma nga ci indi ay leeral. La mu daal di xam ne moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ay détenu, ñooñee nag ba léegi nii ñu ngi ci liberté provisoire, maanaam bu leen yoon soxlaa daañu wuyu ji. Waaye tamit la mu ca teg moom mooy ñi nga xam ni dañ leen a jàppoon, am na lu nes loo xam ne dañu ko def, loolee waral ñu teg leen loxo. Képp ku ñu jàpp rek am na loo def moo tax ñu teg la loxo. Maître Aïssata Tall Sall lañ ci teewlu, ñu teewlu ay kàddoom.
Li xew fan yi mooy gis ngeen ni amoon na ay suñu mbokk yu bëre daan si li gën bëri sax ay xale lañu, ñu jàppoon leen ci manifestation yee passé nga xam ni daaw jéeg daaw ak ren mi amoon na ci suñu réew, mu indi fii ay jafe-jafe yu bëre. Ñu jàpp leen, suñu force de l'ordre et de défense yi nga xam ni ñoom ñoo yor suñu kaaraange def ci liggéey bu mucc ayib. Te man ci turu gouvernement bi yépp damay sant di gërëm suñu force de défense et de sécurité ñoo nga xam ni bés bu nekk ñoo ngi taxaw ci suñu kaaraange. Bu ñu noppale ko ñoom la, bu ñu nelawee ñoom la, bu ñu liggéeyee ñoom la. Policiers yeeg gendarme yi noonu la ñu wéyale seeni liggéey, taxaw ci temm, def liggéey bu mucc ayib ba jàmm di mën a dellu si ci Sénégal, parce que loolu su amul jàmm du mës a am, te jàmm lépp ci la xej. Pénitencier yi ñoo ñit seen liggéey mu am si taxawaay bu rafet rafet boo xam ni dañ ko, parce que nag nit ku dem li ñu woowee ndungu siin dafa di fekk ni boo duggee rek ñu yaakaar ne amuloo benn droit. Déedéet, boo duggee am nga droit. Donc ñooñu nekk foofu ak ñoom dañuy seet nu ñuy lekkee, seet nu ñuy tëddee, seen lan mooy seen kaaraange, di ci taxaw guddi ak bëccëg. Ñoom ñëpp nag ñu mànkoo loolu yëpp ngir Sénégal nekk ci jàmm ba ñu weesu jafe-jafe yi. Ah, biñ ko weesoo nag, président de la République yëkkati baatam ne léegi damaa bëgg mbir mi na sedd, na Sénégal dal. Képp koo xam ni defoon nga jëyya, bu fekkee ne yéen xool ngeen càmbar ba xam ni kii mun ngeen ko bàyyi mu ñibbi, bàyyi leen ko mu ñibbi. Ah, mu am nag wax ci biir wax bi, bàyyi leen ko mu ñibbi boobu, loolu mooy liberté provisoire. Maanaam liberté provisoire, dañ lay bàyyi nga dem sa kër, nga toog nag xaar ndogalu justice, nga toog nga xaar ndogalu justice. Maa ngi dégg fan yëpp ñu naan waaw, justice ñu téye woon, daf ñoo bàyyi ndax politique kese la woon. Loolu du ay wax de, ndax mbir mi du woon politique. Donte politique moo ko indi, ñoom li tax ñu téye leen mooy jëye bi ñu doon def ci mbedd yi, di taal kër yi, di yàq boutique yi, loolu moo leen yóbbu ci kaso. Procureur général ak ay procureur am ñoo ngi ni toog, ñu ngi may dégg. Ñu def liggéey boobu, seet nag dossier par dossier. Bu ñu yaakaar ne dañoo ne buntu yi ŋàppet rek na ñëpp génn daw ñibbi, loolu amul Sénégal de. Dossier par dossier lañ ko xool, ku ne dañoo càmbar say mbir, xool ba xam ne yelloo ngaa ñibbi, ñu bàyyi la nga ñibbi. Boo ñibbee nag nga toog nga xaar ndogalu justice ba lu justice wax ci yow.
Ñu wax ci plateforme Aar Suñu Élection, ñoom nag daal di dañuy jébbali ab lettre foofii ci présidence de la République. Ñoom nag la ñu daal di bëgg ngir ñu amal ay élection 3 fan ci weeru mars bi nga xam ne moom la ñu jëmal. Mu mel ni doon amal ab janook taskatu xabaar, ñoom nag ak njàqare la ñu nekkee ci date bi nga xam ni war nañ koo jàppee ay élection présidentielle. Mu mel ni kii di docteur Abdoulaye Bousso ci ñoom la bokk, yëkkati na ci ay kàddu ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Kuréel gii di Aar Suñu Élection jog bind ko, xamal ko ne ko jàpp date bi nag jot na sëkk balaa ñuy génn ci délai yi nga xam ne moom la conseil, moom la constitution bi wax, moom la Conseil constitutionnel wax ni élection yi mënu ko weesu. Moo tax ñun ñëpp ñu bokk dajee wax ni jot na sëkk. Waaye yemuñu ca, dañoo lëlu daal di saytu xool yan date lañ jàpp ne buñ ko defee, buñ ci defee élection yi, danañ mën a respecter li constitution bi wax, danañ mën a respecter li nga xam ne moom la Conseil constitutionnel wax. Ci noonu nag la ñu gisee ne le 2 mars 2024 élection yi faw mu am ci. Le 3 mars, le 3 mars 2024 faw élection yi am si. Sinon mën nañoo bañ a respecter li nga xam ne moom mooy le calendrier électoral, mën nañoo bañ a respecter li nga xam ne mooy passation service de témoin bi mu war a def le 2 avril.
Ñu wax ci docteur Babacar Diop bi nga xam ne ma ngay àddu ci le 2 avril bi nga xamante ni nag ku ne xam na ni président ci la war a daal di jeexal mandaam, war a daal di dem jóge ci bopp réewum Sénégal. Mu mel ni la mu ca daal di xamle mooy bu ñu tolloo ci loolee wala ñu passé ko, président de la République mënatu la nekk li nga xam ni moom mooy président légitime. Docteur Babacar Diop di maire Thiès moom moo ko xamle, ñu teewlu ko.
Président de la République jël na benn décret pour abroger date bi nga xamante ni ci lañ convoqué woon corps électoral bi, muy le 25 février, nga xam ni ci la askanu Sénégal waroon a wate, ñu tànn ci président de la République bi nga xamante ni moo war a remplacer président Macky Sall. Conseil constitutionnel alxamis bii mu addu ci, jël ay responsabilités am, wax ni décret président de la République boobu méngoowul ak constitution bi. Mu wax ni président de la République mënta yokk mandaam, waaye mu wax ni aussi président de la République mandaam mi ngi jeex le 2 avril. Assemblée nationale dafa violer constitution bi, Assemblée nationale amul dayo boobu, président de la République Macky Sall aussi mënul lool. Naam sax amul possibilité baneen lu dul moom mu respecter décision boobu, mais mu wax ci ay service am de manière officielle ni décision boobu dina sàmmonte ak moom, dina organiser ay élection dans les meilleurs délais, daal di biralaat ni moom aussi du nekk candidat ci élection yooyu. Waaye mu des jafe-jafe yu bari, ndax kañ la ñuy def élection yooyu? Loolu tey jii mooy question bi nga xamante ni moom la Sénégalais bu ne di laaj, moom la Sénégalais bu ne aussi bëgg a laaj président de la République: nan la ñuy demee ci élection yooyu ba ñu mën a sauvegarder suñu démocratie, sauvegarder suñuy institution, mais aussi ñu respecter suñu constitution, waaye ñu dem ci élection yi noo xamante ni ki nga xamante ni moo jiiteen di réew mi, muy président Macky Sall ci boppam, naam def na lu baree bari ci réew mi loo xamante ni teguwul ci démocratie, mi ngi tegu woon rek ci bakkanam, mi ngi tegu woon rek ci jaay doole. Waaye transition boobu aussi war nañ ko gérer noo xamante ni ki nga xamante ni moo nekk ni président de la am na statut, ndax institution bi gën a mag ci réew mi mooy institution président de la République, ndax président de la République institution la, moom moo jiite institution boobu. Kon war nañ ko may porte de sortie bu honorable boo xamante ni duñu ko toroxal, ndax suñu ko toroxalee suñuy institution la ñu toroxal, suñu ko toroxalee suñu réew la ñu toroxal, suñu bopp la ñuy gàkkal. Ndax aussi lu manti xew, moom jiite na Sénégal lu mat 12 at, te boobu ba léegi aussi moom moo jiite Sénégal.
Ñu wax it ci leneen, moom mooy jaaykatu oto yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci VDN bi. Ñoom d'accorduñ benn yoon ci ñu dàq ci ay élection présidentielle, waaye te lañ ñu ta daal di teg mooy ñu amal ay élection ngir jàmm mën a dellu ci fii ci Sénégal. Ñoom nag bëgg nañ it wala la nga xam ne ñu ngi koy sàkku moom mooy ñu libéré yenn ci ay détenus yi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi, te ñu bari jàpp ni tamit ci wàllum politique lañ leen jàppee. Seeni ay kàddu, Moussa Thiam moo ko taataan.
Rapport élection yi moom, yaakaar naa ne amul benn Sénégalais bu ko rafetlu. Waaw, ñun ñëpp daanaka bi mu amee sax lu ñu bett la, ndax xam nañu élection boo koy reporté peut-être mën ngaa toog benn 6 mois arrière wala 5 mois wala 4 mois, waaye toog ba nga xam ni dañ ni tey ci bëccëg, suba minuit ci la campagne bi départ, nga reporté élection yi. Loolu yaakaar naa musul am sax ci àdduna bi fenn, Sénégal rek la mës a am. Donc ba tax na kenn rafetlu ko. Te it coow li comme dañ ci nekk depuis 2 at, Sénégal amul jàmm ci affaire coowal Sonko yu kenn xamut, ay manifestation. Bu ñu demee dem ba nga xamante ni si ne moment bi ñu war a egg ci élection fixé nañ ko ba egg ci, bu ñu sañoon ñun Sénégalais yëpp ñu bàyyi ñu dem ci élection, ku Yàlla jox réew mi nga jël ko, jàmm dellusiwaat gi ñu xamee woon Sénégal. Mais fii ne dañu dugalaat ci beneen coow boo xam ni kenn xamatul fu mu yem. C'est vrai que élection yi reporté nañ ko, Conseil constitutionnel wax na, mais kenn jàppagul benn date. Fi ne kenn mënu la wax actuellement Sénégal kañ la élection yi am ak lu mën a xew rek, kenn mënu la ko wax parce que jàppaguñ benn date. Donc nag loolu lu Sénégal yëpp di ñaawlu la, amul benn Sénégalais bu ko rafetlu.
Bëgg-bëgg bi mooy muy nguur, muy ñiy wut nguur, kum ci mën di doon, seen yitte na doon problème mu Sénégalais yi, jafe-jafe yi nekk nañu ci jéem a dimbali. Lépp loo xam ne buñ ko waxtaanee mu doon njariñu réew mi, nañ ko waxtaanee mu doon njariñu réew mi.
C'est le Sénégal qui gagne. Alhamdulilah rabbil alamin, le fait que ñu ngi leen di bàyyi. Parce que kaso moom, boo bëggee dégg dëgg, koo fay dugal ko ne war ngaa koo xoolaat bu baax pour dugal ko fa. Léegi boo dugalee nit ba xëy ne ko maa ngi lay génne, ah, dañ naan alhamdulilah, parce que kuñ dugal ba lay génne, ñun sant rek lañ mën. Te dugal génne bi bu mu fa yam, nañ génne mbooleem koo xam ne lañ la jàppe manifestation moo tax ñu jàpp la, wala wax sa xalaat ci réew moo tax ñu jàpp la, kooku dañ ko war a bàyyi mu dem ñibbi. Kon buñ ko defee nag, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla tey ñaan mu gën a yokk, te ñu xam ne daal ñoom ñëpp nag luñ gën a indi jàmm ci réew mi mu gën si ñun, gën ñoo noppal, suñ xel yi gën a mën a dal, ñu mën a ànd ak conscience tranquille bu ñuy mën a permettre ñu liggéey, emploi yi fiy nekk weer wu dee nit ñi di leen mën a fay. Mais bu jàmm bu amul ci réew, kenn du tal dara. Fi mu ne nii gisoo gars yi, koo gis mi ngi ci jaaxle. Nañ ñu dimbali ci jaaxle boobu mu deñ, te du dara lu ku nekk di xool sa intérêt bopp. Nañ bàyyi intérêt personnel yi te xool intérêt commun bi quoi, moo ëpp njariñ ci ñëpp.
Ba tey ci ñoom lañuy des. Ku ne xam na ni dañuy nemmeeku lu bari foofee nga xam ni moom mooy ci VDN bi, wàllum politique, manifestation la mu cay am dafa bari lool, te loolee nag dafa leen di indil ay jafe-jafe yu bari saa su ne nag bu ñu nekkee ci seen bërëbu liggéeyukaay. Mu mel ni nag mbir moomee ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Reportage Moussa Thiam.
Jafe-jafe yi ñu ciy dund moom, je pense que même buñ ko waxut waa Sénégal sax war nañ koo xam, parce que suñu problème mooy dañoo sës rek ci VDN bi, te manifestation yi lu ci ëpp fii lay amee. Parce que booy xool cité Kër Góor gi mi ngi nii, fii la Ousmane Sonko dëkk. Booy xool le principal opposant du Macky Sall, siège bi moo nekkoon nii avant ñu ko fi jëlee. Donc ak même yeneen permanence yu bëree bëri ñu ngi fii. Donc manifestation yi moom bu amee, vraiment ñun ñoo ciy gën a am problème. Suñu oto yëpp dañu koy mujj di ko làq ci koñ yi, di ko rawale ak yenn ñi di ko reculer, di ko arrière ci ginnaaw. Lacrymogène yi, des fois gendarme yi dóor ko sax même ci suñu biir parking ba, suñu personnel yi fi nekk sax dañuy mujj daw dugg ci biir. Donc manifestation yi moom, vraiment ñun liñ ciy daj fii ci Sénégal kenn daju ko ci, kenn daju ko ci. Waaw, parce que lépp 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 pratiquement booy xool fii lay xewee ci VDN bi, ci dig digal bi. Waaw, donc coono bu rëy rëy la ñuy am fii bis bu manifestation yi amee. Personnellement suñ borom mi ngi may suturaal, aw moom ma ci problème, mais suñu beneen parking bu nekk fii boo xam ne ñun ñëpp benn lañu, suñu naataangoo bu yor parking fii, donc gars yi dóor nañ lacrymogène ci benn palissade am, oto boo xam ne plus de 30 millions lay jar, mu toj pare-brise bi, yàq porte bi. Te loolu gendarme yi ñoo ko def vraiment, parce que grenade lañ fa dóor, grenade lacrymogène moom lañ fa dóor. Parking bi mi ngi fii ci kanam ni tuuti.
VDN moom ñëpp xam nañ ne ñi fi gën a sonn borom parking yi si lañ bokk, parce que bu manifestation amee dinañ ko yëg, dina metti si ñun. Bi si des tamit, ku ne xam na ne suñu wàllu liggéey période bii day metti ci ñun bu baax, dañ koy yëg, parce que ku ne xam na ne dëkk bi fii ñu toll nii ñëpp a ragal, lépp a taxaw, tout ça. Waaw, metti na daal ci ñiy jaay oto ñëpp. Ku nekk ci VDN bi rek yaa ngi sonn, yaa ngi koy yëg, parce que fu manifestation amee xel yëpp ci VDN bi lay dem. Te ku ne xam na ne oto xeer moom àndul. Pour man jaay ko oto yi, bu ñu ko xamul sax ñi fiy romb dinañ ko xam, parce que heure bu manifestation amee, képp kuy jaay ko oto, say mbokk, say am gi jàmm dinañ la woo di la laaj noo def, mbaa amoo problème wala amoo wala nii wala nangam, parce que xam nañ ne bu manifestation amee pour jaay ko oto yi am problème dafa yomb, parce que ki taxaw fële sànni xeer, lu mu mën a toj pare-brise la mën a toj, kii taal lu mu mën a def mooy taal oto, comprendre nga? Kon il fallait que dañ koy yëg, gars yi ñi ngi impacté, parce que chaque jour pare-brise oto yaa ngi fiy toj. Wax dëgg Yàlla, gars yëpp a ngi koy yëg, jaay ko oto yëpp la metti si ñoom. Jooy nañ ko fépp, wax nañ ko fépp, mais nag dafa mel ni ba léegi solution amagul.
Seeni kàddu, Moussa Thiam moo ko doon taataan, di ko jaajëfal. Mu mel ni dañuy wax it ci élection présidentielle yi la ñuy des ba tey, waate yooyu la élection mënul nekk ci jamono ji nga xam ne moom la ñu daal di toll. Bu ñu sukkandikoo ci Souleymane Ndiaye, nekk secrétaire général bu S2D, moom la mu daal di xamle mooy matériel yi yëmbul ngir mu ñu mën a amal ay élection daar daar ca na mu gën a gaawee. Kookee di directeur général bu SAPCO lañ ciy teewlu ci ay kàddoom.
Dans les meilleurs délais. Meilleur délai nag, yaakaar naa ne bokkul ak plus bref délai. Il faut que mu leer. Meilleur délai mooy président wala les autorités compétentes, comme nuñ koy waxee, organiser leen élection yi heure bu nga xam ne yemb na, lépp yemb na, maanaam heure bu nga xam ne toutes les conditions sont réunies. Waaye également na fekk sénégalais yi nekk ci jàmm. Jamono ji suñ pétrole bi, suñ gaz bi dafa indi convoitise ba nga xam ne ñu ci bëri am na candidat yu nga xam ne joxe neen seen bopp. Ndax lan? Ndax pétrole bi bëgg a coûte que coûte ñu organiser élection yi.
Te ku nga xam ne aussi wax naa ko, trahir nga njiitum réew mi, mu am ci yow confiance, soo ko trahiré moom, yaakaar naa ne ñeneen ñi dag leen di rey benn yoon. Ñu ngi woo ñëpp pour que ñu dem répondre yi ci dialogue bu nga xam ne président de la République, son excellence Macky Sall, lancé na ko.
Ci leneen muy jafe-jafe yi nga xam ne nag Croix-Rouge sénégalaise ñu ngi koy nekkee, mu mel nag 3 fan la ñu daal di xàppati ngir amal ab grève. Ñoom la ko daal di waral bokk na ci nag mer ba futt la ñu daal di def ci seen njiit la nga xam ni la mu bëgg moom mooy ab assemblée générale boo xam ni daf koy def, am ñennees ñoo xam ne dañ leen ci beddi. Loolee nag lañ ni du ca dal. Mu mel ni Moustapha Mendy moo yore seenu ak kàddu, ñu teewlu ko.
Xeex bi yàgg na waaye tokkiwuñu, ndax mag moo ñu jiite te nee na du baax. Mag bu sonnul xale du sonn. Encore une fois, dañoo woote 3 fan ngir taxaw ne temm duñu bouger fii ak li nga xam ne moom mooy saafara bu jur jàngoro président di andi chaque fois ci waa Croix-Rouge, moom la ñu bëgg mu arrêté ko. 6 weer ay liggéeykat yu am njaboot, ñenn ñi seen kër dafa sa yëngu sax, waaye ñuy am ngor, ñu ngi liggéey si di ñëw, 6 weer jotuñ seen salaire. Bu loolu weesoo, Croix-Rouge muy association boo xam ne 4 at yu ne dañuy dem ci ay renouvellement assemblée générale ci ndaw ñi, ci jigéen ñi ak ci présidence bu mag bi. Waaye moom neen du ko organiser, dafa bëgg ñenn ñi bokk, ñeneen ñi duñ bokk, te ñëpp ñoo bokk jëndandoo carte membre, ñëpp ñoo bokkandoo cotiser. Loolu lañ taxaw ne temm du jàll, ndax dañoo fort ci wéyu béy que ni dafa bëgg organiser dimanche bii di ñëw di biir, que ni le 25 dafa bëgg organiser assemblée générale bu mag bi boo xam ne Dakar du bokk, département Dakar du bokk, département Pikine du bokk, Kër Massar du bokk, Goudomp du bokk, Bignona du bokk, Mbour du bokk. Loolu lañ ne làkk doom dóor doom du am. Ñi mu bëgg ñu bokk ñooñu rek ñoo war a bokk, loolu du am. Élection mosu fay am lu ni mel. Croix-Rouge mosul toog 6 weer nit ñi fay ko seen salaire. Donc dañ ko ne nañ ko woo ci waxtaan, du benn du ñaar. Moo tax chaque fois bu njëkk bi jéemoon na ko, antuwul. Ñu ne ko nag làmb ji dafa sàjj. Moom magum jëmm nee na moom day samp ndëndam day bëri. Ñu ne ko si frotte si pic bu wuréwee demee këng nag waxi mag day dem dañ taal faaw jël am day daan mbaamu daanu. Nous lançons un appel au président de la République, président Macky Sall, appelé la présidente de la Croix à organiser les élections inclusives et transparentes.
Mu nekkoon kàddu yi Moustapha Mendy, moom nag mu ngi nekk foofii ci Croix Rouge. La mu daal di xamle mooy mer ba futt la ñu def ci seen njiit loolee, ndax la mu bëgg ngir am ñoo xam ne dañ leen ci beddi amal ab assemblée générale. Waaye dañuy wax ci leneen mooy grève ñi nga xam ne ñoom ñooy concessionnaire yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu mbalit mi. Ñoom nag dañu amal grève bu amul app. La ko waral moom mooy 6 weer la ñu daal di toog fay ñu leen seen salaire. Loolee waral ñu banque seen ay loxo. Mu mel ni nag Bara Sall bokk ci ñoom, bokk ci googule kuréel, yëkkati na ci ay kàddu, moom it di ci indi ay leeral, ñu teewlu ko.
2022 ak 2023 ñu am ci problème yoo xam ni suñu diggante ñi nga xam ñoo ni liggéeyloo mooy UCG, léegi mu nekk SONAGED. Dañoo amel arriéré paiement yu baree baree bare, rawatina ci 6 mois année bi nga xam moo mujj, muy li commencé mois de premier juillet ba le 31 décembre. Banque yi nga xam ni ñoom la ñu garanti woon pour ñu jox nu xaalis pour vraiment suñ solde premier semestre bi jeex, danoo woo benn par benn, xamal ni à partir tey ku soldeetul, bu fekkee état soldewul seen bor yi, dañuy bloqué suñ compte yi nekk ci ñoom. Seen takk nañ seen digg ba tàyyi ndax bëgg di gën a mën a dem, mais nag takkaay bi yolam na, mënatunoo dem fii. Kon nag à partir tey jii nu nekk nii lan arrêté. Ñu wax ne nag loolu duñ ko lever mukk tant que fay nu suñ xaalis yëpp ba mu jeex tàkk, duñ liggéeyaat.
8 waxtu toftal 10 simili ak 8 waxtu toftal 21 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi bitim réew yi. Xibaar yi bitim réew, Moussa Thiam. Baye Moussa, nuyu naa la.
Ba am nga jàmm bu baax?
Waa, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax.
Sant Yàlla kon. Waa, jàmm nga fanaane, j'espère.
Waa, jàmm lañ fanaane.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaar yi bitim réew yi?
Jërëjëf maam Khalifa, xabaaru bitim réew yi, gannaaw bu ñu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, dañ koy door rek ay wa dàkk fële nga xam ne mooy ca République démocratique bu Congo, di woy fipp ya nga xam ne ñooy jàmmaarloog l'armée ba. Te it boobaak léegi mboolem communauté internationale bi ñu nga ca yëy yàbbi. Niki France nag démb moom it jaare ko ci seen jëwriñ ji nga xam ne moom lañ jëf dénk lépp lu aju ci wàllu jëflante ak bitim réew. Moom nag àdduna ci kàddu gu dëgër jëme ko ci réew mi nga xam ne moo digaloo ko RDC, di réewum Rwanda, niki ni ko Amérique defee ci ay bés yu ñu génn, te moo di ni di xamle ni ki nga xam ne mooy Paul Kagame na rocc loxoom te rocc ay ñi nga xam ne ñooy ay takk deram, di ay soldaaram ya nga xam ni ñoo nekk ci territoire bu RDC bi nga xam ne dañuy jàppal tànk woy fipp yi nga xam ne ñooy M23. Loolu yi nag daanaka ñi ngi koy ñaawlu tey sàkku nu mu gën a gaawee ki nga xam ne mooy Paul Kagame mu retiré wu ci territoire bu RDC. Tey it jàmmaarloo yooyu ñuy ñaan ñu dakkal ko ca na mu gën a gaawee, jaare ko ci tàllal loxo gi nga xam ni tàllal nañ ko loxo kuréel gi nga xam ne mooy M23 di woy fippu ya, ak it ñi nga xamante ne nii ñooy nguur ga nga xam ni ko jiite mooy Félix Tshisekedi di RDC, République démocratique bu Congo. Maam Khalifa, jàmmaarloo yooyu nag la ñàkk seen bakkan ci ay civil takku nañ. Loolu nag waral askan wa ña ngay woo kilifa yi ñu gën a gaaw baral jéego yi ci waxtaan ak yokk kaaraange ca gox ya nga xam ne way fipp ya dañ faa tekk loxo. Bu ñu fa jógee dañuy wutali réewum Gabon. Foofa nag gannaaw 6 weer ba nga xamante ne nii ki nga xam ne mooy Ali Bongo Ondimba amaloon na ay jongante yi njiitu réew, gagné, joxe résultat ya. Waaye nag ñi nga xam ne mooy soldaar yi dañoo foqati nguur ga. Boobaak léegi def na diiru 6 weer. Ka nga xam ne nag moo ko jiite di président Nguema, di président néggandiku ba nekk foofee ca réewum Gabon. Ab dialogue nag la woote boo xam ni dialogue national la ngir waxtaan ak waa réew ma li nga xamante ni mooy réforme, ay coppite yu mu fas yéene indi ci yenn institution yi. Waaye nag waxtaanee lépp lu aju ci wàllu renforce bu ñu war a mën a renforcer waat lenn ci ay bànqaas yooyu, day gën a yokk ndëgër laay li nga xam ne mooy doxalinu réew ma, ak it lépp loo xamante ni ak coppite gu am la gu mu nisara amal jëme ko ci li nga xamante ni mooy constitution ba nga xam ne mooy charte ndey réew ma. Loolu yi nag wax na mu woote ab dialogue mboolem ñi nga xam ne ñoo seq réew ma, société civile ak ña nga xam ne ñooy askan wa ak mbootaay ya nga xam ne ñoo nekk ca biir réew ma yépp nag, ngir dialogue boobu ñu mën a waxtaane loolu yi laata ñu mën a àgg nag ci li nga xam ne moom jàpp na ni ci atum 2025 fas na yéene amal ay élection ngir jébbal nguur gi ki nga xam ne moo ko fa war a wuutu. Loolu yi président Nguema nag moo yéene ji nga xam ne moo sabab dialogue bi nga xam ni moom la woote. Bu ñu fa jógee dañuy wutali fële nga xam ne mooy ca tugal, foofe ca Europe nag dañuy dem fële nga xam ne mooy réewum Finlande. Foofa nag daanaka ñi nga xamante ni ñooy nguur ga nag ña ngay yëkkati ay kàddu di dànkaafu ki nga xamante ni mooy Vladimir Poutine di njiital réewum Russie ci taxawaay bi nga xam ne gannaaw ba mu fas yéene amal ab adhésion boo xamante ni cong gi nga xam ne dooroon na ko jëmee ko ci réewum Ukraine. Loolu yi nag waral na ñoom ñi nga xam ne ñooy réewum Finlande nag ñu sakkoon te mooy tëj lépp lu jëm ci seeni frontière seen digg ak réewum Russe. Loolu yi nag waral na naqari na Russe, waaye la ñuy ñaawlu mooy immigrants yi nga xam ne dañuy jaar foofee te it du ñu am ay këyit yuy màndargaal ñoom ban nationalité lañ te ñuy ñëw ci seenum réew. Lañ cay ñaawlu rek mooy ñoom kat dañoo njort ni réew mi nga xam ne moo di Russie da koy def ngir déstabiliser leen ak ngir yundul leen, mooy ay espionnage yoo xamante ni loolu yi la ñuy njort moo waral ñoom ñu jël ci ay dogal yoo xamante ni dañ ciy taxaw temm ba tëj lépp lu jëm seen frontières ya nga xam ne moo digaloo ak réewum Russie. Bu ñu fa jógee, maam Khalifa, dañuy wutali fële nga xam ne mooy ca Amérique du Sud. Foofa nag dañuy dem ba ci réew mi nga xamante ne ni mooy Honduras. Foofa nag ka nga xam ne moo fa doonoon njiitum réew te it do wàcc ca bopp réew ma di Jean Orlando Hernandez. Moom nag daanaka gannaaw ba nga xamante ni wàcc na ca bopp réew ma ak léegi, ña ngi koy atte fële nga xam ne mooy ca tribunal ba nekk ca New York. Loolu nag waral li nga xamante ni mooy yoon la mu koy toppee nag mooy dañ koy toppee ni moom dafay def ab trafic de drogue boo xamante ni dafa takku lool, waaye it ak arme yu ñuy njott ni da ciy amal ay trafic. Loolu nag waral na ñu koy atte foofee nga xam ne mooy ca tribunal ba nga xamante ne ni moo nekk ca réewum Amérique, foofee ca New York. Waaye nag la nga xam ne moom la enquête ba génneegum te ñuy njott mooy administration bu Trump ba nga xam ne moo fa nekkoon nag dafa mel ni dafa am ñooñ dañ ko ci doon jàppal tànk, waral bañ ko ci kee njort ni yoroon na lu toll ci 500 tonnes yoo xam ne ay cocaïne la. Loolu yi nag waraloon mu ko doon jëmee ci réew mi nga xam ne moo di États-Unis. Ca lañ ko mën a teg loxo. Boobaak léegi nag ñu ngi ko doon topp diirub ba mu wàccee nguur ga ak léegi nag ca la li nga xam ne mooy justice bu Amérique wëlbatiku di yundu la li nga xam ne mooy ay dossier am, Ma nga ca kanamu baar ba ñu koy àtte. Maam Khalifa, danañ topp boobu le dossier ba xam fan la mujjee. Ma bàyyi nga wéy ci li des ci yile jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di koy jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci Kaaj Mansour Diop.
Yéen a ngi calculer fu ngeen toll, yéen a ngi damyee fu ngeen toll, di yoote fu ngeen toll, te jamono jooju ñi tax ngeen di yoote da ngeen leen fàtte, sóoraale leen ci seen calcul politique yi ngeen nekk saa si tembe. Yéen a ngi dialoguer, yéen a ngi négocier, yéen a ngi dem palais, yéen a ngi waxtaan ak njiitu réew mi, di waxtaan ak opposition bi kese. Motoo leen sax 1% ci askan wi. Parmi vous, kan mooy liggéeyal askan wi? Kan mooy joytul askan wi? Kan mooy représentant wu askan wi ci seen jotaay, seen démarche, seen xalaat yi ngeen di weccuwante? Wala ñun amuñu ci wàll, wala dañ cee bokkul, wala da ngeen ñu fàtte? Bu ma waxee askan wi, nekkul ni waa Sénégal yépp mën a fekkee jotaay waxtaan wi. Mat nañu 18 millions. Kon jaadu na ci jotaay yi ngeen di yóbbu, ngeen seet terme de référence yu bàyyee ko woon ci assises nationales yi, wala ngeen def ay assises nationales wala ay consultation citoyenne pour ngeen mën a xam lan mooy xalaat ak position wu askan wi ci fi réew mi toll tey. Waaw, bu ngeen xëyee xëy tey njiitu réew mi ni dematuñuy élection, lu ci waay di man? Bu ngeen xëyee xëy tey ji beneen force organisée ni leen élection amul, lu ci waay man? Te ngeen a suuraale askan ci seen ay démarches. Jamono ji tembe ku nekk a ngi def ay calcul. Mais dinaa dellu soit ci benn point boo xam ni mënuma def jàngat situation politique nationale te duma ko dànkaafu waa Pastef ak Ousmane Sonko. Bu ñu fàttali ko ci histoire 2007, daanaka Idrissa Seck gañe woon na Abdoulaye Wade, waaye ci médiation yi taxoon mu dem palais de la République, ci la askan wi dummoo yoon Idrissa Seck woon ko ginnaaw. Ba tey bokk na ci li muy bind ci carnet de regret, muy yi mu gën a rëccu ci àdduna, muy dem gi mu demoon palais naan dafay négocier ji ak Abdoulaye Wade. At moomu may wax, Macky Sall mii moo nekkoon directeur campagne Abdoulaye Wade, nekkoon premier ministre gouvernement bu Sénégal. 2007 lay wax ak yéen. Mais bu leen fàtte ni li xewoon 2007, li xewoon 97, li xewoon 87, li xewoon 77, lépp mën na reproduire waat ci atum 2024. Moo tax Ousmane Sonko, quel que soit négociation yi, démarche yi, doxalin wi, na jiital xel, ndax ñi mu jàkkaar lool, xëy na bu ñu ko yéene woon mu am ndam, doonuñu woon yëg si fii. Xëy na bu ñu nekkoon ay soppeem démb, doonuñu woon yëg si fii. Xëy na bu fekkoon nekkul ni dañu koy kàmbal, doonuñu woon yëg si fii. Kan moo dem ba sa pexe jeex? Ñoom la, wala askan wi moo ko exigé, wala dañoo gis ni Ousmane Sonko personne incontournable la? Dans ce cas, dafa war a jiital xel te jiital ñi ko ngemb tey xeex ndax moom, te muy xeex itam ndax ñoom, ba ñu yëg si fii ñu yëg si tey. Ngalawaay, lu mu ñàng-ñàng, lu calcul bi sew sew sew, bu mu déraper mukk benn yoon ba askan wi waneen am waneen xoolin, ndax lu ñu la wóolu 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 wuñu ñi nga jàkkaar lool. Kon dafa am technique boo war a demee ci waxtaan ak lu mu mën di doon. Beneen conseil la bu ma delloosiwaat ci Ousmane Sonko, ndax gaa yi nii noppee guñu ko pour dem, noppee guñu pour bàyyi nguur gi, parce que coow li fi nekk lépp boo ko dajalee danga naan lan moo ko fi jar, lu tax mu yëg si fii, lu teewoon ñu ni dimanche bii ñu dëgmal mooy doon élection yi. Alors ba suñu joon Yàlla tey, génnewaat nañu liste 19 candidats ci Conseil constitutionnel officiellement. Waa aar suñu ay élection dem nañu palais gisee njiitu réew bu Sénégal, waaye ba léegi xamaguñu kañ la ñuy dem élection. Ñu ngi wax naan xëy na le 2 avril njiitu réew mi mun na bàyyi jox président Assemblée nationale pour mu dawal minimum 60 jours, maanaam 2 mois, maximum 90 jours, maanaam 3 mois, ngir mu def ay élection, ngir ñu tànn njiit lu bees ci Sénégal ba ñu yegg ca. Yooyu yëpp lu yoon waajal la, waaye est-ce que daañu sàmmanteeg ni ko yoon waajal wala déet, beneen question la. En tout cas, nañu bàyyi xel askan wi nga xam ne ñooy fal di follee, te ñu mat a bàyyi xel la ñu itam ci élection yi nekk ci suñu kanam, ndax am nañu fulla te yeewu nañu, te gaa yi seen aw doxalin dafa desee lëndëm. Misaal bi mooy tey ci biir waa société civile Doo xam ko ci àndal ak ko ci dul àndal, doo xam ko am raison ak ko amul raison. Souvent da nga naan kenn ku nekk dafay interpréter suñu constitution selon moom ay intérêt. Yoonu réew nag, bu ñu demee ba kenn ku nekk di ko caxat-caxatee, dafay laaj ñu poser ay question ni xanaa loi bi amatul bàjjen ci Sénégal, ndax kenn sàmmatu ko, kenn toppatootu ko, kenn aaratu ko, te kenn taxawatul ngir mu ñoŋ. Nañu bàyyi xel ci nii Sénégal dafa am leneen lu mu soxla: ñu defar jikko yi, dafa am rigueur, jublu ci liggéey ngir génn askan wi ci ndóol gi ñu nekk. Mbaa xam ngeen ni askan wu ñàkk wu ndóol a nekk ci seen kanam? Mbaa xam ngeen ni askan wu bëgg changement ñoo nekk ci seen kanam? Mbaa xam ngeen ni askan wu bëgg demi élection nekk ci seen kanam? Askan woo xam ni ndaw yi ëpp ci ñoom ay chômeurs lañu. Askan woo xam ni agriculture doxu fa, élevage doxu fa, logement yombu fa. Askan woo xam ni carburant yombu fa, transport yombu fa. Askan woo xam ni ba tey mbalit mi dafay jaaba jonge ci capital ba. Askan woo xam ni dañuy gis ay immeuble di taxaw mel ni lu ñuy jëmbat, te dëkkuwaay gën a jafe, tabax hôpital di gën a bëri, faju di gën a jafe, tabax école di gën a bëri, jàng di gën a jafe. Quel paradoxal! Réew mi ñu nekk dafa mel ni askan wi ko dëkkee dafa compatible, dafa amatul compatibilité ak suuf si nga xam ni ci la nekk. Waaw, askan wu nekk ci suuf di dund ci espace te compatible tul ak espace boobale, il y a problème. Suñu problème nag du kenn lu dul suñu ay njiit yi nekk ci géew politique bi, dem ba fàtte ni réew mi dafa am ñu ñu ko bokkal. Maa ngi leen di dénk, yéen ñi nekk ci wàllu politique bi, di toujours bu leen fàtte ni réew mi dafa am ñu ngeen ko bokkal.
Fi la ñuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy woyee rek li nga xam ni moom mooy seen émission ba jàmm ngeen fanaanee ko.